Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sëriñ Fall ay dara Fall.
Sëriñ bi dafa doon soññeewaat njaboot gi, mboolem njabootuk Cheikh Chérif Assane Fall gi. Njabootuk Cheikh Chérif Assane Fall gi nag, sëñ Amdi Nogay ci la bokk. Sëñ Amdi Xadi soññi ko. Bi mu ko soññee, sëñ Cheikh wax njaboot gi nañ waajaat. Ñu doon waajaat nii ngir doon dolliwaat addiye ji nga xam ne indi woon nañ ko. Tey ji ñu doon waajaat di dolliwaat, tey soññee nag bis bu set buñ ko mënee defee nii wala mu bañ a soree. Moo tax addiye yii nii sëñ Assane moom la sëriñ Cheikh yabaloon ngir mu indil ko sëñ Amdi Xadi. Bi mu dikkee itam, sëñ Alaaji la fa fekk ak sëñ Lamp ak mboolem njabootu sëñ Amdi Xadi gi, teg ko seen loxo, ñu ne nañ ko indi fii ci gétt gi. Waaye nag sëriñ bi noonu la ko soññee, kon nañ waajaat bu baax a baax, xam ne ndogu yi day doog a door, demagut fenn. Tey jii la juróomi fan, juróomi fan nag ci weeru koor, mu war a doon 30 fan. Te gétt gi ku gis ni mu tolloon ak tey jii fi gétt gi toll, buñ ko rempli wutaat waatutoon tey jii, dana xaw a doy waar lool. Waaye mu mel ne sëñ Cheikh Khady ñëw na fi ñëwin boo xawee woo xam ne woo am solo la. Bi mu ñëwee itam, sëñ Cheikh mi doomam la, ne naa topp ci ay tànkam, fas yéene fu mu teggeeb tànkam, bu ko fu munta teg itam mu jéem a topp ci ginnaawam rek. Kon nag moo ngi soññi njaboot gi yëpp, mbooleem njaboot sëñ Amdi Nogay gi. Mbir maa ngi nii, ku yokkut yaa wàññi. Fi mu toll nii daal, bàq bu tooy xepp lañ nekk. Ku yor loo xam ne aw jiwu set wecc la nga war koo ji, bàq bi mi ngi nii. Kon nag nañ waajaat bu baax a baax, lu waay am na ko indi, ku amut na nga wuti. Waxuñ ku amut toog de, lu waay am na ko indi, ku amut itam na nga wuti ngir indil ko sëriñ bi. Kon noo ngi sant sëñ Assane Sylla.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.